Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallam. Maa ngi yëkkati kàdduy cant di ko jëmale ci ki nga xam ne moo moom ak cant gépp ak cant, muy suñu Boroom tabaraka wa taala. Maa ngi julli di sëlmal ci sang bi, imaamillahi Muxtaar wa Sayyidil alamin. Maa ngi ñaan Yàlla mu fayal nu sunu sang, sunu soppe Seydina Isaa Ruuhu Laay ngën ji pay, fayal nu sunu sang Seydina Mandione Laay, fayal nu Seydina Ababacar Laay, fayal nu ñi nga xam ne ñépp ñoom ñooy xalifa yi Seydina Limaamu Laay Mahdi, fayal nu saxaaba yi Seydina Limaamu yu tedd ya, ridwanullahi alayhim ajmain. Maa ngi yëkkati itam ginnaaw loolu kàddu yu nuyoo di ci jiital ki nga xam ne mooy sunu soppe di suñu xalifa Seydina Abdullahi ibni Seydina Isaa Ruuhu Laah, xafizahullahu wa raa, di yëkkati kàddu nuyoo yu sell jëme ko ci mboolem rakkam yu tedd yi yépp, ka ci jiitu di Seydi Mouhamadou Muxtaar Ibnu Seydina Mandione Laay, al imam Mouhamadul Bachir, Mouhamadou Lamine, Seydi Maam Libaas Laay, Seydi Maam Alassane Laay ak mboolem ahlu bayti Seydina Limaamu Laay Mahdi. Maa ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, di baalu àq ñépp, di massawu coono ñépp, di ñaan Yàlla mi am fay, fayal nu leen ngën ji pay bi jaahi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Ca waxtaanu yoor yooru jàmmalaay bële weesu, appel 2019, dama waxoon ci sama waxtaan ma ne ñaara ngi nii yoo xam ne benn du ci jur jàmm. Ma wax ne séddale bu jeng du jur jàmm, àtte bu jengit du jur jàmm. Ma waxoon ne amma séddale bu jeng bi moom biir na, xamees na ko, dundees na ko, amul benn ak laam-laamle. Ma waxoon ne itim àtte bu jeng beet am na, waaye àtte bu jeng boobu nag gën naa bir, gën naa fës, ba moo waral lii fi xew keroog àjjuma. Tey jii nag, ginnaaw ba la nga xam ne xew na lépp, te ñu ngi ciy màssawu ñépp, bu ñu sañoon dara du ci demee noonu. Tey jii ma doon yëkkati nag kàddu jëmale ko ci mbooleem ahlulaay yépp, waaye jëmale ko itam ci mbooleem mbokk yi yépp, mbokk yi nga xam ne lu laal seen mbokk rek laal na leen, waaye jëmale ko itam ci mbooleem soppi yépp fu ñu mën a nekk. Di leen ñaan ngir jëmmi Yàlla ak Seydina Limaamul Mahdi mi nu bokk ba waral nu daje ci mbir mii, ànd ci taxaw ci niñ ci taxawe nii. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Limaamul Mahdi, ngeen moytandiku dajaloo yi ca dëkk ya ngeen nekk, moytandiku dajaloo yi di jëm ci dëkk bu tedd bii di Yoof, rawatina ci fan yi. Moytandiku leen bu baax a baax, dama leen koy ñaan, di mobiliser wu di ñëw Yoof ci fan yi, rawatina nag àjjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Maa ngi leen di ñaan bu leen dajaloo mukk di ñëw Yoof àjjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Loolu nag li tax ma di leen ko ñaan, amul benn pression boo xam ne dafa tegu ci sama kaw. Man Yàlla dogal na waxtu julli rekk moo ma mën a teg pression. Kon waxtu wii may wax ak yéen kàddu yi, amul benn pression boo xam ne dafa tegu ci sama kaw. Xanaa rekk sama souci mooy seeni bakken, sama souci mooy seen jëmm yi, seen ak mucc, seen ak wér, seen jàmm ak seen aafiya. Loolu rekk mooy sama souci. Te nag ginnaaw ba nga xam ne Jàngoro ji tasaaroo na ci àddina bi te mu ngi tasaaroo ci réew mi. Dama leen di ñaan rekk ngeen dimbali nu ci seen bopp, moytandiku dajaloo yi, moytandiku lépp li nga xamante bi nii luy tax jàngoro yooyu dal leen. Yàlla na leen ci Yàlla muccal te muccal nu ci, muccal ci ñépp. Ñi nga xam ne nag ñoo fi ñëwoon keroog àjjuma ak ña nga xam ne ñooy ñi leen yónni, ba tey ji situation bi dara changé wu ci. Séqunu ak ñun benn waxtaan, séqunu ak ñun benn jëflante comme niñ koy séqee ñeneen ñi nga xam ne ñooy ñi mel ni ñun ci réew mi. Kon nag ba tey jii li tax ma di leen may sàkku lii ci yéen, loolu sama diggante ak yéen rekk la nag, ngir jëmmi Yàlla ak Seydina Limaamu. Bu ngeen ko defeet, du caagin nag ne da ngeen ragal kenn, man mi leen koy digal it du caagin nag ne dama ragal kenn ku dul Yàlla maag yéen yépp. Yéen kay seen ak ñàkk ragal ku dul Yàlla ak lu dul Yàlla biir na, soxlaatul di wutaat yeneen, di sabab lu leneen pour di ko biral. Biir na naññ, leer na naññ. Seen li leen Yàlla ak Seydina, jëmmi Seydina Limaamu jarale tim, biir na, leer na naññ, soxlaatul ngeen di sàkku lenn pour di ko biral. Biir na ñun ñi. Ñun itim li ngeen nu jaral, seedeloo nañu ko Yàlla mi nga xam ne moo nu boole moom ak Seydina Limaamu mi nu boole, bëgg ko, gëm ko, yaakaar ko, doyloo ko. Te itam nu ngi ñaan Yàlla na yeex liy tax ngeen xam dëgg-dëgg li ngeen nu jaral. Kon nag nu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ci seen bopp, ndax man mii day nelawutuma fan yi yépp ndax di leen xalaat, di xalaat ci seen mucc, di xalaat ci seen jàmm. Amaana ba yéen itim nelawu leen ndax man. Kon nag man la tax la leen tere nelaw ci man, la ngeen may ragal ba tere leen nelaw ci man, man mii li ma teree nelaw ci yéen moo ko raw, mooy dara bañ leen a dal, dara bañ leen a jot, ngeen mucc, am ak wér, am jàmm. Te itim bu ngeen xoolee mbir yi ni mu doxe, nga xam ne ñun ba tey jii, alhamdulillahi rabbil alamin, ci Yàlla ak ndimbalam ak yërmandeem, amuñu kenn ku feebar bi dal, amuñu kenn ci ñun koo xamante bi ni wàll nga kenn. Terewul ñu beral ñu jëflante bu doy waar bile. Kon day loolu di ngeen ci war a jàng ne bu nu feebar bi daloon wala mu dal ñu bari ci ñun, kon nan lan nuy def? Kon nag na ngeen moytu seytaane. Inna seytaana lil insaani aduwwun mubin. Na ngeen tim bañ a wóolu pexem Yàlla, ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam nee nañu bu leen wóolu pexem Yàlla, wala yamanu makrallaahi illa al qawmul xaasiruun. Mu ne kenn du wóolu pexem Yàlla lu dul way yàqule ya. Kon nag maa ngi dellu di ko baamtuwaat, di leen ñaan ne daal bu àjjuma ak jàmm, kenn ku nekk na nga defoon àjjuma jële paase, fa nga nekkoon ca sa dëkk àjjuma jële paase, dal ga nga xam ne moo amoon ci mbooleem pénc axlu laay yi àjjuma jële paase, dal googu bu ko dara yàq. Maa ngi leen di ñaan bu dara yëngu, ndax lépp lu ngeen yëngal ginnaaw li xew àjjuma ji fii si Yoff, da ngeen di kon xajamal liggéey bu rëy bu yéeme bi nga xam ne yéem na àddina gépp, bi nga xam ne ànd ngeen yéen ñëpp liggéey bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen dal te mel na ngeen meloon àjjuma jële paase, kenn ku nekk ci dëkk ba nga nekkoon. Bu ko defee nag, ñu ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala mu teggi tiis wii, teggil nu ko, teggil ko àddina bi yépp, mu dindi jaaxle gi, dindil nu ko, dindil ko àddina bépp, delloo si fi jàmm, delloo si fi ak wér, delloo si fi Ak dal. Ni ma ko waxee nag sànq, ñooñu fi ñëwoon ak seen kilifa yi leen fi yebaloon, ma waxaat ne séqunu ak ñoom dara ba tey ci luy niroog waxtaan wala jëflante comme niñ koy def ak ñeneen ñi mel ni ñun ci réew mi. Waaye loolu bu doon amit, Yàlla dogal na, wax naa sama doomi bopp Baye Ndiine Ibnu Chérif Abdullah ne ko teg naa loolu ci loxo moom, mooy lijjanti loolu bu doon am, comme ni ma teg woon ci loxob sama doomi bopp Seydi Thiaw Ibnu Seydina Maam Alassane Laye, keroog mu taxaw ci balcon bi yewi mbooloo mi ñaanal leen. Maa ngi ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, Yàlla nanu leen Yàlla sàmmal, Yàlla nanu leen Yàlla aaral, Yàlla na leen Yàlla muccal bi jaahi Seydina Limaamullaahi Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Dénk nañu leen Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.